Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Mbaax la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex rijaalu la ilaha borom daaru, borom mbaax la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex la rijaalu la ilaha, borom daaru, borom daaru la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex kalimatu la ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa ahlu Seydina Alioune Cissé, di nuyu waa ahlu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ñaanal sang bi Seydina Alioune Cissé mu yàgg fi lool te wér, di sàkku ku nekk ñaanal ko loolu. Waaw, yàlla na fi yàgg te wér ci barke laa ilaaha illallaah, ndax am na njariñ bu baax. Waaw, di nuyu sëriñ seet suñu sëriñ kay ñaanal moom it yàlla na fi yàgg lool te wér. Dëgg Yàlla, ba ñuy dugg ci pays bi yàgg nañaa tette di ñuy mu nàmpal, kon yàlla na Yàlla fay sëñ seet. Waaw, di nuyu jëwriñ Lamine, dëgg Yàlla moom it yàgg nañ lool. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay taxawaayam. Famara, dëgg Yàlla, di nuyu it Cheikh Elimane Cissé. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi rafet na, dëgg Yàlla, tegu na ci xam-xam, tegu na ci xigma. Baye Daam, macha Allah, yow it waaw, leer na nañ. Li ñuy wax nag ne bay bayaat yàqul tool. Waaw, di sant bu baax, di wax ne li ñu fi dagale mooy baatu laa ilaaha illallah, ndax moom la Cheikh Moussa woote ca daaru. Dafa ne képp koo xam ne wuy si nga ma fii ci daaru, naa la wan Yàlla ba nga gis ko, ndax Yàlla mi ngi ne féng, Yàlla mi ngi ne féng, Yàlla mi ngi ne féng. Ku gisut yi Yàlla ci yow la, waaye du ci Yàlla, du ci yow, maanaam du ci Yàlla, ndax Yàlla moo ne maa njëkk, maa nëbb, maa mujj, maa feeñ. Boo demee ci suratu Hadiid ñu ngi wax loolu, Yàlla moo wax loolu. Kon ku wedd ne Yàlla moo feeñ, ku wedd ne Cheikh Moussa li mu wax, weddi woo Cheikh Moussa, Yàlla nga weddi, ndax Yàlla moo ne zairu maa feeñ. Kon soo ko gisul da ngaa feebar. Kon feebar boobu nga feebar nag moo tax Alxuraan ne la yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha wabtaqu ilayhi al wasilatu wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun. Su fekkee ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla, nañ wuti wasila. Ba Yàlla waxee loolu, sëñ Bamba mi nga xam ne lu Yàlla wax mu leeral ko, mu ne wa man tawassala bi wasilati wasal wa man bi asili fasal. Boo jokkoo ki koo xam ne àggu ci Yàlla du àgg. Di wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee ca Màkk, waa Màkk dégg nañ ko ba mu ne laa ilaaha illallaah, waa Màkk dégg nañ ko de, mais li mu woote arrangé wu leen. Laa ilaaha illallaah, Yàlla gars yi ne am naa Yàlla boo xam ne mooy faj dee, Yàlla bii moo ma jox wërsëg. Yéen a xam ne laa ilaaha illallaah Yàlla kenn la, yéefar ne kii daa bëgg yàq sunu business. Ñu jox la loo soxla ci àddina, ñu jox la ko weer bu ne, ñu xool jànq bi gën a rafet ci Màkk, ñu jox la ko. Ku nekk boo amee ay millions, xaaj ay millions jox la, yow nga riche. Xam ne laa Yàlla moo mu yónni ci yéen ngir ma génne lëndëm gi nekk ci yéen, def ci yéen leer. Ndax laa ilaaha illallaah ma ne day dàq tur, day dàq sant, dàq askan, dàq melo, dàq tarixa, dàq lépp, samp allahu waahidun qahhaar. Day Alxuraan ne xul bismillaahi rahmaan xul allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ma ne xol alkubeer la dañ koy tijji, xol ma ne alkubeer la dañ koy tijji. Kon ñeent bi loolu doon woote mission mooy mu tijji loolu ca waa Màkk, waaye dañ ko du muyu bañal ko te nitu àdduna démbay tey, ndax léppoon léppoon amoon na, daan na am, ndax ñoom jant ba daan moo ñuy tiim, weer ba daan tiim moo ñuy tiim, ngelaw li daan nooy mooy nit ñi rek ñoo si soppeeku, waaye benn bee fi nekk.
Ñeent Yàlla Muhammad, ñu ne ko soo bàyyi li ngay wax, dañ la jaxase ak nit ñi, ndax nit ñi gëmuñu nen la loolu, alal lañ gëm. Sallallahu taala wa sallam, nit ñi alal moom lañ gëm. Yéefar jël seen alal financé ignorant yi, ndax xeet goo gis ñeenti nit ñoo nekk foofu. Sa xeet boo gis quatre catégories de personnes ñoo fa nekk: yéefar dëkk bi, ignorant bi ak ki dëggu ki. Ñi ñoo nekk ci xeet boo munte dem nag. Yéefar bi lay moom mooy nax ñi xamul dara, ñi jàngul alxuraan, jànguñu tubaab. Moom yéefar bi loolu lay mission moom, na leen nax ba duñ xam dëgg, duñ gis dëgg. Waaye waliw bi li mission mooy fexe ba ña yéefar bi di nax mu yee leen ba ñu ne jar ba yéefar dootu mën nax, Yàlla jariñoo leen. Li mooy mission ku baax ki. Kon ñoom ñu ger ñi xamul, ñu xeex ñu gaa yi xamul, xeex Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dàq ko ma mag. Waaye ma ne dëgg moo mujj, ndax benn borom xam-xam dafa ne dëgg ak fen dañ doon xeex, fen jàpp dëgg rey, doy ko mu taal, doy ko mu def ko doom, doy ko mu def ko daa, doy ko lu bind muy dëgg. Yàlla benn baat dong la xamlu, muy laa ilaaha illallaah. Baat bu dul laa ilaaha illallaah boo ko boo maanaam Yàlla xamluwul loolu. Sëñ Tuubaa mu seen mosoon laa xubban wa laa ilaaha illallaah. Sëñ Tuubaa de moo wax lii, ibbil nañu ma secret Yàlla ca bëgg moom laa ilaaha illallaah. Te ñun moom lañ jàpp jox jàpp loolu lañ jox laa ilaaha illallaah, mu ne mooy dëgg, mooy dayo. Kon jërëjëf Cheikh Moussa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.